Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
يفنى الذي من عمري قد بقيا بالسور والخدمة إن سار بيا. يفنى الذي من عمري قد بقيا بالسور والخدمة إن سار بيا. يوقني سلبي عن السيا وأرتني بمديه البسار. يا ليتني مررت تحت قدمي هديه لا سني بكرمي. يا لي ذنبي حتى لم أرى ولم أرى المدينة المنورة. يطيب الفؤاد سور البيت مع المدينة قبيل الفوت. يمين ربي المزار المتبى أفضل من البلاد سهبا. يا رب زور البيت والمدينة زيارة عن الريا مسونا. كسب يميني أبدا إياهما حسنه صلى عليه اللهما. كفاني المدح وسبي عنه نافلة وقد رديت عنه. كتابه الذي عليه أنزل هو الدليل على من أنزل. كلامه لا أبتغي به بدل لأنه على كتابه أدل. كل زمان لا أزال أطلب لقاءه وأرتجي وأرغب. كبر السماء طلبت يا عزيز منك وما هو عليك بعزيز. كون بكن كوني معصوما أبدا من درر الدارين بالماء سنا. للمصطفى الكريم في كل سنة علي أمداح ترى مستحسنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi, ñooy sant Yàlla sunu borom bi nga xamee ne li ñu koy njëkk a sant mooy may na nu ñu fekkewaat ko, teewe ko ànd ak tal. Te li nga xam ne moom ñu fi dajale tey, moom laay wax sëriñ bi, sëriñ Alaaji léegi, ma ne ko ak sëriñ Cheikh Thioro, ma ne leen bis yi kenn wërta jàmbat ne bari na fekkee yi, ndax am na njariñ ci wet ginnaaw bokk doxal bokk ak yooyu yëpp. Mooy su fekkoon ne du woon daje yi nii, gise mën naa sore loolu wala mu jafe. Waaye nag kon li nga xam ne mooy jàppandal gise gi ak bokk yi daje, loolu itam day daal doon lu am solo, ndax ay bokk yi waxtu wu ne waxtu ne war nañuy daje. Bu dee ci barab bi fii nag, day loo xam ne lii cër yin ci am yéen ñu ko gën a xam. Loola rek la ñuy dundal, di ko dundal ci turu waa Daaru Muxti gépp ak képp koo xam ne kii aju na ci borom Daaru Muxti. Di ñaan Yàlla sunu borom li nga xam ne mooy barke bi fi nekk, sunu borom téye ko te lawal ko ci sunu kaw ñun ñëpp, bañ mën a àggale liggéey bu baax bi nga xam ne moom la kilifa yu baax yooyu yore woon te daan ko sàmm ci wetu Serigne Touba, ba nga xam ne kenn du ne ñii de dañoo mujje puso ba mu réer. Loola rek mooy li nga xam ne moo gën a mat a mooy moo gën a mat a ñaan Yàlla sunu borom mu musal nu ci, ndax mag ñooñu nga xam ne li ñu liggéey, liggéeyal ko Serigne Touba, liggéey ko ci diina, taxawal yoon wi ba mu mel ni mu war a mel. Képp ku mu dem ba mujj ci say loxo, dem ba benn sikki di ci am, loolu gàcce mënu koo raw. Dañu ñaan Yàlla sunu borom mu musal nu ci ñu ne daal ñii daal li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon, ñi ngi koy tilimal wala ñi ngi koy sàggane. Loolu moom lu mat a mat a mat a moytu la, lu mat a ñaan Yàlla sunu borom mu musal nu ci, ndax dañ caa sonnoon liggéey boo xam ne sonn boo xam ne dama ko doon misaale ci benn barab, ma ne mi ngi mel ne Maanaam ñam bi nga xam ne ki ko doon togg coono ñaq ñaq wam daj ak tàngoor waak lakk-lakk yam ci daj ak lépp indi la ko teg ko fi sa kanam ba noppi nga sàggane ko ci geneen ana ak anamu sàggane goo ko mën a defee rek delloo woo ko njukkal. Loolu moom misaalum saayir ci la, mooy sëriñ bi li mu daj ci yoonam ñi mu àndaloon li ñu daj, te ñoom ñëpp nag ni ñu warmaale sëriñ bi noonu lañ leen war a jël teg leen ci ginnaaw sëriñ bi, ndax ñoo àndoon ak moom di taxawal, te loolu jataay bi ak barab bi borom barab bi ci la bokk. Kon daal lii lay ñaan Yàlla sunu borom mu may nu nu di ko fekke at yu bare bari te di ko dundal nag dundalin wi nga xam ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ngeen dee fàttaliku seeni way dewlu da ngeen leen di fàttalikoo noo xam ne bu ñu leen fekke woon duñu leen mere, ndax nee na ni ngeen leen di fàttalikoo dañ leen koy fa fon fa ñu nekk, mu mel ne bu doon ci jamono dañoo nekk ci écran télévision ñu du leen gis. Kon léegi yaakaar naa ne barab bii day boroom bu gisee ñu di ko fàttalikoo nii, yaakaar naa du nu mere mukk, te bu nu merewul rek liñ ci wut lépp danañ ko am. Maa ngi sant Yàlla di sant leen Yàlla sunu borom mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd, di ñaan Yàlla ñu fekk ko déwén yu baree bari, di ñaan lépp luñ fi ñaan sunu borom jotale ko ci, jotale ko mboolem ñi nga xam ne mooy ñoom àndaloon ci liggéeyu sëriñ bi, te Yàlla def jàmm ci réew mi, def jàmm ci réew yi jullit yëpp, def ko ci àdduna bi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وقوله وحوله ورأيه نقف هادي به من التفات إلى سواك وبه سني هبات
Barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yëpp, di leen nuyu ci turu sëñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi, di nuyu mboolem mbokk njabootu Cheikh Afiyatu Bousso yëpp, di ko teg ci loxol sëñ Fadilu Bousso mu jottali leen ko. Di leen sant bu baax ci bis bii nga xam ne bisum ndigal la bu ngeen di dundal, di ko dundale fii nga xam ne fii la sëñ Afe ne. Ñu ngi leen ci nuyu ci mu dëppoog nag ñu ciy dàkk Laylatul Qadr, muy bis bu màgg ci lislaam, ndax màgg na ci alxuraan, moo ko màggalal boppam, ndax moo wax ne inna ansalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Dellu wax ne tanassalul malaikatu wa rooxu fiha bi isni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla'il fajr. Kon guddi la goo xam ne Yàllaa ko màggal, ndax daa wax ne ci la wàcce alxuraan, réel ko tax mu ne wa ma adraka ma laylatul qadr, daal di xam ne xamle ne laylatul qadr moo gën junniy weer, ndax malaaka yi dañ ci wàcc ànd ak Jibril ci ndigalul seen borom, te mépp mbir la ñuy àndaaleel. Wax na it guddi gi jàmm lay doon ba fajar di jot. Kon nag guddi la gu màgg, gu rëy ci lislaam, gu rëy ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ndimbal la loo xam ne yonent bi Yàllaa ko ko jagleel ngir bëgg ni mu gëne ci noonu ko Busiri waxee nag, lama daxallaahu daa'ina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Ba Yàlla wooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa gën a tedd ci yonent yi, fasaasa lañ am tawféex nekk di ñu nit ñu gën a tedd ci xeet yi. Waaw, kon loolu moo ñu may Yàlla tawféexel ñu genn guddi goo xam ne wecc na dund, boo ko màggalee te dajeeg moom da nga am dund 83 at yu tegal ay weer yoo xam ne mel na yaa ngi koy jaamu Yàlla. Loolu nag kon lu Yàlla bëgg a dimbalee jullit ñi la, lu mu bëgg a raafale jullit ñi seeni bàkkaar, bëgg leen a jéggal, ndax njéggalug Yàlla ci bàkkaar yu mag ñoo inal kabaa'ira fil ghufraani kallamami, waaw, ñoo am ci Yàlla. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ñu dundal ko, ndax weer wi weeru alxuraan la, te ku ne sëñ bi xam na ni mu bëggee alxuraan, ku ne xam na sëñ bi ni mu bëggee koor. Inni uhibbuka hubba zaati za talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Sëñ bi ci boppam dafa bëgg koor ba nga xam ne bu koy tàggu da koy metti, bu koy gàttandu day bég. Waaw, sir saa xufoolin li rabbin la sharika lahu, bu koy tàggu na ko dellul ànd ak cant ak ngërëm, yóbbaaleel ñu ko ci Yàlla. Kon noonu la ko bëggee woon, noonu la ko doon dundale.
Noonu la yarewoon mag ñi newoon fi moom ñëpp ci ay keppaaram, mu dundal loolu leen ko. Loola mooy dox ba bisub tey bii. Waaw, kon nag yàlla na ko Yàlla nangul, nangu mboolem liñ ciy def ak mboolem luñ ciy yëngu ak mboolem lu ñuy yëngu ci koor gi. Te lañu ci gën a ñor muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ji, Yàlla nangul na ko. Waaw, ndax moom jubóo na ak Yàlla ba bu gërëmee rek Yàlla gërëm, ndax ku ne xam na ne radiyallahu anhum wa radu anhu ca la tàbbi. Waaw, Yàlla gërëm na leen, ñoom ñu gërëm Yàlla. Ñooñu nag bu boobaa luñ gërëm rek Yàlla da koy gërëm. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Assalaamu aleykum.
قلبا وقالبا فساد سادا. دم الذي أتى إلى السيادة بالأمر والنهي فقاد القادة. ثم الفضائل ذوي الفضائل لفضله ففاق كل فاضل. ثم جواري لصالحات به وقلبي يقي من آفات. خرت له مرتبة ليست ترى بخيره بمن مضى ومن يرى. قدمه المولى على البرايا فقادهم بالحق للمزايا. قربه حبيبه تقريبا لم يولي قط له لبيبا. قربه المولى إلى أن انتهى لسدرة التي إليها المنتهى. قوته لم تك قوة البشر بذا أطاق حمل ما أحيا الفكر. قلبي لربي ولساني ويدي وخدمتي للمصطفى محمد. قلب جواري وقلب قلبي بجاهي إليك دأبا ربي. رضيت بالله تعالى ربا وبمحمد رسولا أربا. رضا إلهي بامتداح المصطفى لأنه مدحه بعد الصفا. رأى رسول الله من خوارق ما غاب عن سواه من خلائق. رأى عجيبا لو جلا لجبل لصار دكا وهباء ينجلي. رأى عجيبا لو رآه بشر أو ملك لصار ميتا يقبر. رقى وقلب الأمين بعده لمن غدا رسوله وعبده. ربي بجاهه العظيم هب لي دنيا وأخرى ما يديم بشريا. سبيع من يقيس بعهدي لجملة السادات طول الأبد. سأسبح ابن عبد الله ببشر أو ملك والله. سما إلى ما لم يكن لبشر وملك له سبيل الخطر. سمو منه سمو الأنبياء والمرسلين وسمو الأولياء. سمع في إسرائيل المعظم القلب والحسن سريف القلم. سوق المدائن إلى الكريم محمد زاد إلى النعيم. سني إلى الإيمان والإسلام به وللإحسان ذي الإتمام. ترتيب ما للبر المناقب وعد ما له من العجائب. تعب فيه الفسحاء البلغاء والكل منهم كله ما بلغا. تبعه في ليلة الإسراء المرسلون مع الأنبياء. تبا لمن أنكر قول المنتقى محمد خير البرايا مطلقا. تأتي إليه السبحان ليصفى بهم غدا إذ الوتيس أفصى. تزيد مدحي إلى إمامي ترسي عن الأهوال في الخيام. تبت إليك لا نفخ في سلبي به وفي الدارين كل ربي. ثبت باتباع أهل الحق كون أبي القاسم خير الخلق. ثبت باتباع كل العقلاء كون محمد رئيس الفضلاء. ثبت أنه يقول أمتي وخير نفسي لأجل أمتي. سبحانه في مالس الجلال أما لنفسي على توالي. ثبت في ذلك المقام إذ كله فني في السلام. ثبت عن رؤية الأنام رؤية ذي الجلال والإكرام. ثبتني الله على محبتي بجاهه مع دوام خدمتي. خير صغيرة لذي تعبدي مدح النبي المصطفى محمد. خير صلاة ربي عليه وآله ومن نمي إليه. قد جعلت ترابا عليه يا ليته لعزني بفضله. هبت إنشائي له سر جزاء وأرتجي بالغدا خير جزاء. خبرت كون الله ربي والنبي محمد وسيلتي ومطلبي. خرجت من جملة محدث الخبيث إلى الكتاب مع فقه وحديث. خير الهداية وجميع رسلي عني بجاه المصطفى محمد. سر الإله ما سر المصطفى.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.